Mbokk yi ñi seetaan, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Benn histoire amoon na ci jamono yent Yàlla Moussa. Benn paa bu amoon xaalis lool takk benn soxna. Soxna si nag, bi muy ñëw, dafa indaale doomu jiitle. Doomu jiitle ji, baay bi bëgg ko lool, yéene ko alalam jépp. Waaye xale bi amul jom, nanguwul liggéey. Benn objectif rek la am ak benn bëgg-bëgg, mooy nu baay bi deewee ba mu jël alal ci focc. Amul nu muy def lu dul benn guddi mu jàpp baay bi, rey ko, yenu ko, yóbbu ko ci buntu kër seen ay dëkkandoo, sànni ko fa. Ñépp xëy jaaxle ndoo, jël tuuma ji teg ko ci ndoddum buntu kër bi ñu sànni nit ku dee. Ñooñu itam jaaxle lool, ñu daldi woo yonent Yàlla Muusa, ni ko: "Xanaa doo wax sa Yàlla ji mu dimbali ñu, tegtal ñu, ñu xam kan moo rey kilifa gi ci ñun? Boroom teraanga ji baaxoon lool ci ñun, suñu dëkkandoo bi bari lool aw yiw. Dimbali ñu, Yàlla baaxe ñu, wax ñu kan moo ko rey." Yonent Yàlla Muusa ni leen: "Dégg naa seen kàddu, dinaa ñaan Yàlla ngir mu jox ñu ay tegtal ci ñu xam ana kan moo ko rey." Yonent Yàlla Muusa daal di dellu soit ci ñoom, ni leen: "Yàlla nee na na ngeen ut nag woo xam ni day mboq mboq gu ñoo xomm. Nag woowa du nekk màgget, du nekk itam aw sëllu. Nag woowee du dem ba graissam jeex ndax mbay ak coono." Ñu daal di jóg dugg ci dëkk ba di seet nag wu mel noonu. Ñu wër réew mi ba mu daj, wenn nag lañu fa gis wu mel noonu, wu méngoog mboolem critère yi yonent Yàlla Muusa waxoon. Ñu daal di jënd nag wa. Nekkate nag wa benn xale boo xam ni papam dafa faatu, mu nekk jirim, moo ko yaayam dong ñu nekk fa, seen loxo jotul seen ginnaaw. Wenn nag woowu dong la ñu donne ci baayam. Mënuñu koo jaay, mënuñu koo sànq, donte seen dund metti na, ndax mooy benn alal bu leen seen baay bàyyil. Xale ba jaay leen nag wi, maanaam bu doon tey nag wa di jar 400 000, xale bi ni leen nag bi 1 million laa koy jaayee, ndax moom dong moo am nag wu mel noonu ci dëkk ba. Askan wa daal di nangu ngir jënd nag wa. Xale bi xam ni lii sax nag kaañ la. Finalement mu yokk njëgg ni 2 millions, ñu nangu. Mu yokkaat njëgg ni 5 millions par exemple, ñu nangu. Mujj gi xale bi ni sax moom dootu ko jaaye xaalis. Li mu koy jaaye mooy dañuy teg nag wi ci balance, poids bi mu am, ñu jël poids bu toll noonu ci or jox ko ko, mu soog leen a jaay nag woowu. Effectivement askan wa dañoo mujj nangu proposition bu xale bi. Xale bi fi baayam bàyyi woon ak wenn nag, mu nekk jirim, moo ko yaayam, ñu bokk ci ñu gën a ndóol ci tund wa. Tey xëy nañu nekk milliardaire ci réew ma, ndax poids wu nag wa lépp dañu ko changer or, parce que ki dee kilifa la te faw ñu xam ki ko boom kan la. Ñu jënd nag wa ca xale ba, xale ba nangu leen jaay nag wa. Bi ñu ñëwee rey nag yi, daal di koy fees. Yonent Yàlla Moussa sàkk ci ñoom ñu daal di yonent Yàlla Moussa sàkk ci ñoom ñu daal di jël der bi dóor ko ci kaw néew bi. Bi ñu jëlee der bi dóor ko ci kaw néew bi, néew bi daal di dekki. Ñu ni ko: "Kan moo la rey?" Néew bi ni leen: "Sama doomu jiitle bii day moo ma rey, gàddu ma ci guddi gi, sànni ma ci kër sama dëkkandoo yi ngir tuumaal leen, yàq seen der. Moo ma rey ndax dafa tëg bëtam ci li ma am. Moo ma rey, nee na, ndax donn sama alal ji ma am, fowe ko." Daal di faatuwaat. Ñu jël doom ja teg ci kawam ay sanctions yu metti. Néew ba daal di faatuwaat. Xale bi ndooloon daal di am alal. Ñu gën a confirmer nekk ko yonent Yàlla Moussa alayhi salaam ab yonent. Mbokk yi, liñ ci mën a dégg mooy ku la gën a jege Yàlla da nga koy nangu. Jëf-jëfu yonent Yàlla Moussa moo koy confirmer. Doom lu ko baayam bàyyiloo na ko doyloo, na fexe am ngërëmal baayam ba balaa baayam di génn àdduna. Moo tax benn nag bi ko baayam bàyyil, xale bi mujj naa nekk milliardaire. Loo moomul bul ko xemmem, donte sa baay bi la jur la. Loolu moo dal doomu jiitle ji ba mu yegg ci di boom bàyyi jiitleem, ba gàcc gi ci mujj fekk mu tëdd kaso giiru dundam, wante itam boom bakkan muy jëkkëru yaayam. Mu nekk histoire ak xisa bu neex lool bu xewoon ci jamonoy yonent Yàlla Moussa. Mu nekk histoire boo xam ne itam Alxuraan moo ñu ko nettali. Mbokk yi, yonente yi seen dund lépp bànneex la ak mbégte ak ay séquences yu doy waar yoo xam ne benn boo ci jël bu nekk dafa romantique, waaye dafa am lu mu lay jàngal ci wàllu pas-pas, ci wàllu dundin, ci wàllu nekkin wu sell. Ba ëllëg ak jàmm, incha Allah, wala beneen yoon daañu dellu soit ci beneen xisa bu concerné beneen yonent. Mun na nekk sax yonent Yàlla Moussa bi ñuy waxtaane tey.
Ndax loolu ak pàcc gu ndaw la ci siram, ci xisaam, ci jaar-jaaram, ci diggante yonent Yàlla Muusa ak nag wa, ak baay ba ñu rey, ak baay ba dee bàyyi doom ji mu nekk jirim, ak li ci xew lépp. Te teewul kat ba histoire bi jeexee, waa banu Israël muy juif yi dañoo continuer di gën a weddi yonent Yàlla Muusa. Àdduna boo nekk ci dëgg, même bu la ñëpp weddee, dellul sa xel ci yonent Yàlla Muusa, dara du la déranger. Yéen a ngi ànd ak MMD Média, abonné leen suñu chaîne di jot suñu ay vidéo ci saa su nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.